Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Ñu tàmbaleeg Le Soleil mi nu yeggee cofeel gi Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke fësal jëme ci njiitu réew mi Basiru Jomaay Fay. Yéenekaay booba nañu njiitu réew mi daa demoon jaale ji Tuuba, waaye ba mu fa yeggee, journal bi ne xalif général des mourides teeru na ko ni ñuy teeroo buur, yégal ko itam cofeel gi mu ko ëmbal moom njiitu réew mi Basiru Jomaay Jaxaar Fay. Point Actu ne moom kay daf ko ko sax wax ne ko ci sama xol laa la def. Moom njiitu réew mi it, yéenekaay bi ne bérelaat na ca Tuuba ne Jomaay mooy Sonko. Xalif général des mourides ne ko yow président Basiru Jomaay Fay, li tax mënuma laa bañ a def ci sama xol mooy képp ku bëgg sunu borom dama lay bëgg. Source ayit loola lañu xamal ne nu xalif général des mourides ba mu waxee président Bassirou Diomaye Faye cofeel gi mu ko ëmbal ba nuppi, wax na ko itam ana lan moo waral googaleeg cofeel. Xalifa bi ne képp ku ma wóor ne gëm nga sunu borom dama lay bëgg, ndax man lenn dong nga ma yitteel mooy bëgg sama borom. Mu ne président Bassirou Diomaye Faye, am na kàddu gu ma dégg nga yëkkati ko keroog laa la def ci sama xol, ndax kàddu googa dafay màndargaal ngëm gu njiitu réew mi amee. Xalif général des mourides ay wax ba tey moom Al Muntaxa. L'Indépendant ne addu benn président Bassirou Diomaye Faye wax na ko cofeelam, tatagal ko, dalal ko ca Touba ga mu demoon doon yóbbu njaalam. Yoor yoor bi ne ndaje mooma diggante xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak président Bassirou Diomaye Faye, la ca gënoon a fës bokk na ci wàllu diine, waaye itam yéenekaay bi ne respect, joxante cër feeñ na lool ca mooma lépp janoo. Le Témoin ne ca ndaje mooma it Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke won na président Bassirou Diomaye Faye fa mu ko teg, xamal ko it ni mu taqee ci moom. État bu Sénégal moom, yéenekaay booba naan ñu mi ngi rëbb 49 milliards yoo xam ne délinquance fiscale la, maanaam ñoo xam ne dañoo waroon a fay impôt te fayuñu ko. Meeru Jonwaar bi Lansana Sarr moom, Libération gi yeneen yéenekaay xamal ñu ne ndeke da doon organiser Barça wala Barsàq gi, maanaam doon yóbbu ay nit bitim réew jaare ko ci gaal yi di leen fayeeku. Libération ne enquête gendarme bi ak témoignage u candidat yi, maanaam ña doon tukki, dafa gën a taqal Lansana Sarr mooma. Maire bi ak juróom benn nit yoo xam ne ñoo doon organiser booba lépp tukki, journal bi ne daanu leen defeere ci altine gi ca pôle judiciaire financier ngir association de malfaiteurs, trafic de migrants ak escroquerie. Réew mi Quotidien ne meeru Dionewar Fatick booba ma nga ca garde à vue ngir trafic de migrants. L'Observateur ne meeru Dionewar bi kay ci tourmente gu rëy la ne guddi gu bët setagul. Journal bi ne Lansana Sarr mooma danañu ko defeere ca parquet financier ci waxtu yi ñu dëkkmal. Journal bi it yeggee ñu kàddu yoo xam ne da ko taqal ripp bàyyeekoo ci ñaari convoyeur, maanaam ñaar ñu doon yóbbu ñooñu ñu tukki. 2 millions yi ñu leen joxoon ngir ñu jënd gendarme it, yéene kaay boobaa nga cay dikk it ci weddi gi meeru Dionewar googa weddi xaalis bi nga xam ne it moom la ñu jagleeloon fayub avocat yi ak woote yu tey xel lool te enquête bi wane ko ca Mbuur. Yéene kaay bi ne teg nañu loxo ab soxna ak 5 millions yu mu yoroon ca Mboojeen itam. Yéene kaay bi ne jàpp nañu fa ab gaal bu yeboon 30 migrant 6. Ñu des ak L'Observateur mooma dinu xamal ne it taxe yi yokk nañu ko ci sàngara seeg cigarette bi. Yéene kaay bi ne kilifa yi lañu jublu ca booba leb dogal mooy décourager ñuy jëfandikoo cigarette seeg alcool booba di sàngara si. Antenne Quotidien it yeggee ñu booba leb xibaar, yégal ñu itam ne douane moo korsa yooyu le taxe, maanaam gën koo teengal ci cigarette seeg sàngara si. Soble Sénégal bi moom, L'évidence ne ma ngay jooy. Yéene kaay bi ne agro business local bi, maanaam ñiy bay soble ci réew mi, soble sañuy jëlee bitim réew moo nar a yàq seeni liggéey, ay milliards yu bari. Yéene kaay bi ne ñàkk nañu ko at mi nu weesu. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag ña ngay sàkku ci moom ndimbal. Njiital Seric ak Agro Boy Business Birane Boy, journal ba ne ña ngay artu ca booba lépp yéene kaay ci seen secteur boobaak na mu war a faatoo buñ ci jëluti matukaay. Walf Quotidien ne menace dëgg kay moo am ci soble si ñuy bayee ci Sénégal. Birane Boy ma cay yëngu ca booba lépp yéene kaay ma ngay xamle ne lii di xew bu dakku, maanaam soble sa ñuy jëlee bitim réew di ko indi, ñiy yëngu ci mbayum soble ci Sénégal ñépp ci banqueroute lan jëm, maanaam seen liggéey dana taxaw, dootuñu it amati koppar gunu liggéeyee ndax lañuy jaay du jar. L'Éveil Quotidien waxtu woowa yite wa pomme de terre bi ñuy bayee ci réew mi, xibaar ñu ne ab chambre froide du 15 000 tonnes samp nañu ko ca Mbaan. Ministre Serigne Gueye Diop ca booba lépp journal naan ñu ngi ci yoon bu baax bi ngir yegg ci autosuffisance alimentaire, maanaam réew mi mënal boppam ci wàllu dund. Journal bi noppi ca loola, xabaar ñu ne Macky Sall dalal nañu ko ca Arabie Saoudite. Yéene kaay bi ne buuru Màkka ci boppam, roi Salman, moo ko invité moom njiitu réew ma woon. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko waxtu woowa, lii Quotidien naan ñu Umaro Sissoco Embalo, njiital Guinée Bissau, ma nga leen di xamal ne ab chef d'état benn fauteuil la waaye dub canapé, maanaam nguur kenn du ko séddoo. Ñu des ak premier ministre Ousmane Sonko mi nu yoor yoor bi di xamal ne sumb na révolution économique bi te ma ngay dox. Yéene kaay bi ne ndax samedi 22 weeru mars bii ñu dëkkmal ca Koumpentoum, moom premier ministre Ousmane Sonko dana lancé 1000 coopérative productive solidaire. Yéene kaay bi ne jubluwaay bi, maanaam objectif bi, mooy 10,000 coopérative productive solidaire fii ak atum 2029. Yéene kaay bi ne atum 2025 bi 1000 coopérative lañu bëgg, atum 2027 ñu ca yootu 3000.
Journal bi ne loola nag bu sottee, ay liggéey yu mucc ayib dana ca juddoo, jëriñ ndaw ñeek artisan yi. Journal bi ne bëgg nañu itam yokk doole te gën a ñoŋal système de production locaux yi, maanaam lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ca gox-goxaat ya. Les Échos waxtu woowa dem ak ñun Añaam ne ñu Farba Ngom doonte teg nañu ko loxo ngir bëgg koo tuutal, bëgg ko itam noppiloo, waaye teewul tey la gën a doon l'homme fort des Agnam, maanaam moo mën, moo ëpp doole moom Farba. Les Échos ne ndax conseil municipal yi woote nañu budget 500 million ci lu amul benn débat. Abdou Aziz Diop, adjoint maire ba, ne tëj Farba Ngom ngir yaakaar a teg loxo électorat bu Fuuta, maanaam ñi woote ci Fuuta. Loola ku ko bëgg it xamal ne mënta ne. Li warta ne te ñu def ko ay farando yu Moustapha Diop ca booba lépp yéenekaay mooy yëkkati mbalaanu kiiraay ngir ab bor boo xam ne yéenekaay bi ne ay jege ñaalay ministre ba woon te doon député tey ña ngi koy weddi. Dossier ba nag tey jii lañu koy jébbal ña bokk ca commission ad hoc ba. Journal ba ne Moustapha Diop mooma ëllëg daanu ko déglu. Mansour Faye mi ñu teree génn réew mi moom, grand place ngay laaj ndax abus de pouvoir la, maanaam jaay doole wala fagaru goo xam ne nguur gee ngi koy def, maanaam jëri matukaay ba ñenn ñi duñ mën a rëcc justice mi leen nar a soxla. Loola aw laaj la wu sampe fi ak ñuy am tontu li. Grand place naan ASEPEX moom ma ngay raxasu ba set ci mbiram Xarjata Tandian, nekkoo ko liggéeyeetu fa, lépp lu mu defit soxalu leen. Libération ne Xarjata Tandian mooma de kowam gi njëkk a def sax ca ASEPEX googa la ko def, xanaa daa jàllut rek, ndax bindoon na ab bataaxal bu mu ne présidence de la République la jóge, doon sàkku ñu dugalaat ko ca ASEPEX googa. Ñu des ca booba lépp yéene kaay ak njiital Assemblée nationale El Malick Ndiaye miy wax ci yorinu nguur gi, mu ne lépp loo xam ne doon na fi am ci ñaawteef ak yorin wu bon, nguur gu bees gi jeexal na ko. El Malick Ndiaye ne rupture bi tey moom lu dëggu la, ñépp teg nañu ci seen bët. Moom El Malick Ndiaye mooma la Quotidien teg ci xëtam gu njëkk ne El Malick se perd dans les airs. Booba lépp journal yitte woo tolluwaayu Air Sénégal ne BPI ma ngay menacé, maanaam ma ngay dànqaafu ne Airbus ya Air Sénégal yore dana ko nangu ndax borob 12 milliards bu mu leen ameel. TDS moom bor yi ko yenn chaîne de télé yi ameel, Walf Quotidien ne moo tax coupé na seen signal ci TNT bi. Vox Populi ne moo taxit fi mu ne écran noir la ñuy gis ci TNT bi ñeel Walf, RDV, ITV ak yeneen fukki télé ak ñett. Mamadou Ibra Kane bu CDEPS ne loola ump na leen ndax kenn joxu leen ci ay xibaar. Directrice su TDS SA moom di ca indi leeral ca booba lépp journal. Yéene kaay booba it yeggee ñu kàddu yi Yankhoba Diémé, ministre des Infrastructures, des Transports terrestres, aériens, nekk it coordonnateur départemental bu Pastef bi ñu naa mu ne reddition bi ñu sumb, maanaam càmbar gi sax tegagunu ko ci taabal ji, ndax nee na lii nu gisagum tey te mu jur coow ci yorin wu bon mu fi newoon, li nit ñi xamagula ko ëpp fuuf. Ñu fekkati ko ca 24 heures, moom Yankhoba Diémé muy xamle ci contrat bi dox diggante Sénégal ak SETER ne renégociation yi ubbi nanu ko, maanaam waxtaan yi ubbi waat nanu ko ñeel booba lépp contrat. Lu soxal coow li dox diggante Birame Souleye Diop ak maître Oumar Youm ñeel loi d'amnistie bi, Source a nañu ma nga mel ni xuloo ya daan am ci robinet ya comme à la borne fontaine. Yéeni kaay bi yeggee ñu noona kàddu yi nu jokkalante. L'Indépendant ne passe d'arme dëgg kay am diggante Birame Souleye Diop ak maître Oumar Youm. Ca Le Peuple Quotidien, maître Oumar Youm di artu ministre de l'Énergie Birame Souleye Diop, naan ko Birame bul ma tax a wax. Dakar Times it ca booba lépp loi lay wax, di laaj ana collectif universitaire yi nga xam ne ñoo doon ñaawlu loi d'amnistie bi fi Macky Sall tëggoon, doon ko méngaleeg ñaareelu assassinat, maanaam ñaareelu faat gunu faat ñi ñàkkoon seen bakkan diggante 2021 ak 2024. Journal bi ne ana ñooña tolloon ci 222 di universitaire yu xaatimoon pétition ba weeru mars atum 2024. Atum 2025 bi ñu ne L'info ngi mel ni ku naan atum lajjit diplomatie sénégalaise lay doon. Yéene kaay bi ne ndax Augustin Senghor ñàkk na, Seydina Diagne ñàkk na, Amadou Hott may jongante njiital baat itam yéene kaay bi ne ku maywul du ko am ndax menace bu rëy ngi ci kawam. Journal bi dajale lii lépp nag ne diplomatie bu sooxe képp lay wone. Port bu Ndakaaru waxtu woowa laas naan ñu ko maywul dana sooxe ndax transporteur yi neenu dañu ko nar a bloqué. La ko waral bokk na ci yorin wuñ ne dese naa leer mbiram Afrique pesage, waaye itam ne ñu leen di pamt pamtee ci yoon yi muy tracasserie yenuy jànkonteel ñoom transporteur yooya. Ñiy xeex borom ñaari tur yi di homosexualité ca Tribune ci kàdduk Ababacar Mbuub, ña ngay sàkku ci premier ministre Ousmane Sonko mu sàmmonteeg la mu leen digoon te respecté it loi bi. Ñu ne njiital Assemblée nationale nag amatuloo lay, ñaari proposition de loi ñeel criminalisation homosexualité mi ngi ci taabalam. Ñuy fàttali ca booba lépp yéene kaay li Ousmane Sonko waxoon ne bu nu ko falee njiitu réew, criminaliser homosexualité bokk na ci loi yi muy njëkk a wotelu. Président Bassirou Diomaye Faye yéene kaay booba naan mbaadu daa fàtte li mu dige woon ci Conseil supérieur de la magistrature gi mu ne woon dana ca génn bu nu ko falee njiitu réew. Enquête génnee ñu réew mi yóbbu ñu Burkina Faso, yeggee ñu ñaawteef ga am ci ay pël ca Solenzo. Yéene kaay booba ne bali een yàlla ñu sokki jëme ca seen kaw. Human Rights Watch ne faat nañu luy tolloog 58 nit ñoo xam ne li ñu doon pël képp ko waral. Journal bi ne lim gi sax ku may wut mu ëpp foofa. Kilifay Burkina Faso yi nag yéene kaay bi ne weddi nanu loolu, waaye booba lépp yéene kaay ma ngay xamle ne een gi ñu am ci pël yi ak ne nu leen di joxoñee bokk na ci liy jur fitna ca mooma lépp réew. Journal bay fàttali la fa amoon atum 2019 ak 2021. Jongante wi war a dox diggante Soudan ak Sénégal ñeel wàccaayu Coupe du monde atum 2026. Record ne moo tax Assane Diao dikk na. Yéene kaay bi ne entraînement bu njëkk yi tey jii ci ngoon la ko sunu gaynde yi amal. Fii la ñuy taxaw ñu nit tey, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.